Rafetlu ci seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës, ëttu àttekaay bu bees buy xeex wàllu ger ak luubali koppar, di kër goo xam ne dafay nar a wuutu CREI yi. CREI yi nag ñu ngi ko taxawal lopp 30 at a ngi nii. Loole di bëgg-bëgg njiitu réew mi, ay coppite yu bëri ñu indi ko ca. Moom CREI yi, ba mu fi nekkee ba léegi jur na coow, ñuy xeex ak ak yelleef doomu aadama musuñoo daanaka daal rafetlu ab liggéeyam. Ñoom leneen lu ñu rafetlu mooy ëttu àttekaay bu bees bi koy wuutu. Ñuy sàkku rek ci njiit yi ñu fexe ba nu mën a xeex wàllu ger, waaye fexe ba ñu gën a jox cër ak li nga xam ne moom mooy constitution bi. Diggante nguur gu Sénégal ak kuréel gu mag gi lëkkale mbootaayu jàngalekat yi, xaatim nañu ab protocole. Protocole ba nu ko xoolee 44 poñ ñoo ca nekk. Loolee mi ngi doon xewe démb fii ci Ndakaaru. Jàngalekat yi di am yaakaar ne nag bii moom du am benn jafe-jafe ci seen gis-gis. Nguurug Sénégal dina sàmmonte ak ay kàddoom, muy ponk yi nekk ca boobile protocole. Gëstu bés bi, mbokk yi, ñu jagleel ko ñàkk jumtuwaay li aju ci wàllu football, misaal stade Demba Diop. Stade Demba Diop di dalal jongante yu bëri yu ñuy amal fii ci Sénégal. Moo ne day bërëb ba taxu koo demee noonu, ba ñu ne sax dañu koy tëj, defaraat ko ba mu gën a bees. Ca yooyee jamono, ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu football ne jafe-jafe am na, ndax sunu gaynde yi ak club yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal duñu faral di teew ci ay jongante yu mag. Loole sax tax ñu bëri samp ab laaj ne tàggatu gi ndax moom moo ami jafe-jafe. Tontu li nes tuut la ci kanam, ndaxte yooyee jamono ku ci mel ni Jaraaf ak Ñaari Tali di club yu siiw yu fi yàgg lool, amuñu terrain bu ñu tàggatoo. Ganu bés bi, mbokk yi, Mbaye Jacques Diop lay wuyoo, nekk taskatu xibaar, xam-xamam màcc jëm ci wàllu tàggat yaram, mu yor it kàdduk ministère bi yore wàllu tàggat yaram. Li ci yéenekaay Fatimata Ba, yaatal gi nes tuut. Dalee nag jàmm, mbokk yi, xibaaru digg bëccëg gi ñu doore ko ak faatu benn waay bu caabi féete woon ginnaaw. Lamine Badji la doon wuyoo. Moom nag ñi ngi ko tegoon loxo, mu nekkoon ca kaso bu Rëbës. Ñu ne nag dañu ko fekk ca cellule ba nu ko denc, moom moo faatu, moom Lamine Badji. Ñu yore mbir mi nag, maanaam njiit yi, ne dafa amoon loolee ñu naan malaise. Ay mbokkam ak jegeñaaleem weddi lu ci lu ni mel. Daañu ci dellusiwaat ci suñu yeneen i xibaar. Xibaar bi ñu ngi ko jotee ci rajo Futurs Médias. Ni ngeen ko waxee woon ci boppu xibaar yi, kuréel gu bees buy xeex wàllu ger ak it lu bali koppar, loolee nar fee wuutu CREI yi. CREI yi di kuréel gu mag gi daan xeex dabu alal ji ñëpp bokk. Loolee bëgg-bëggu njiitu réew mi. Ci fàttali, CREI yi nag ñu ngi fi nekk lopp 30 at. Coppite yu bëri indi nañ ko ci. Leeral yi ak Chérif Dia.
Ci atum 2012, ki fi nekkoon jëwriñ ji dénk wàllu yoon, léegi mu nekk premier ministre, di Aminata Touré, waxoon na yéen gouvernement bi jëlee fii lii di cour de répression de l'enrichissement illicite, soppi ko ak beneen juridiction. Buñ sukkandikoo ci journal L'Observateur, ci xaati mu tayam génn na sax turu ëttu àttekaay boobu ñu koy wax cour de répression des infractions économiques et financières. Journal bi nee na lu yàggul dara sax, loi bi nga xamante ni moo fi jëlee CREI yi daañu ko voté. Moonte day CREI yi, ëttu àttekaay bi, ba ko fi njiitu réew mi indiwaatee ci atum 2012 ba léegi, dafa andi coow. Ci jamono jooju boobee CREI yi sax, conseil constitutionnel mi ngi xool ndax méngoo na ak yoonam déet. Benn président lay am, ñu koy tànn nag ci magistrat yi nekk ci cour de tribunaux, wante faw ndomba tànkam toll ci deuxième groupe bu premier grade. Àttekat yooyu bokk ca ëtt boobu nag, ñoom ñu ngi leen di nommé par décret. Li gën a wuutale ëttu àttekaay bu bees bi ak CREI yi bokk na ci article 17 am, ndax képp ko xamante ni tuumal nan la, am nga droit daal di recours, def pourvoi en cassation, wuute lool ak li commission d'instruction bu CREI yi daa def, nga xamante ni képp kun topp amoo droit def appel.
Ñu des ba tey ak ëttu attekaay bu bees boobee ak juddoom, ñi xeex wàllu àq ak yelleef doomu aadama di ko rafetlu. Ñoom nekk fii ci Sénégal, li ñu gis nag mooy CREI yi daal ak liggéeyam daan nañu ko ŋàññi. Ñu ne nag bi moom yaakaar nañu ne lu jëm ci wàllu ger daañu ko gën a xeex bu baax a baax, rax ci dolli fexe ba lii di constitution bi ñu gën koo jox cër. Leeral yi ak Maymuna Njaay, Alioune Diagne.
Nguuru Sénégal am yéenay tas CREI yi, ñu def ko cour buy àtte ñi amali luubal ak yu ni mel, dooleel ko, duppee ko CRIEF. Ñiy yëngu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama di ko rafetlu.
Kiy jiite bu demee ba xam ne yoon wi mu nekk du bi gën, mun na réajuster wu. Loolu moom mënuñu ko reprocher njiit. Jàpp nañ ne xëy na erreur la woon, parce que bi ñu koy teg waroon nañ ko laalaat ba mu gën a méngoo ak li ñuy wax yelleef ak àqu doomu aadama yi, mu gën a méngoo ak jamono bi ñu nekk tey.
CREI yi méngawul ak li nga xam ne mooy charte Sénégal.
Cour boobee bu ñëwee, képp ku ñu àtte teg la ay daan, am nga sañ-sañ def appel, muy jéego bu rëy, wante waruñu ko parax paraxee.
Day créer beneen cour bu bees, dañu war a évaluer, c'est-à-dire que ñu xool yépp li nga xam ne amoon na ay gàllankoor te mun na aussi poser ay problème, ñi tabax cour bi nga xam ne day méngoo ak constitution Sénégal.
Yi juróon ay coow ba ñu koy dingat, maître Assane Dioma Ndiaye jàpp ne CRIEF day ñëw rek ngir soppar ñi yoon yi CREI yi tëraloon.
Jàpp nañ ne am na ay dossiers yu bëri yoo xam ne CENTIF defoon na ko ci blanchiment, am na ay Cour des comptes defoon na ay rapport, boo demee ci yeneen corps de contrôle yi def nañ ay rapport yu bëri. Est-ce que cour boobu loolu lañ ko war a jox, rapport yu weesu yooyu nga xam ne kenn mësu koo àtte, pour mu àtte ko, wala cour bi dañ ko war a samp pour ëllëg?
Cour bu nguur.
Maymuna Njaay ñoo koy jaajëfal, di jégglu ci dog-dog bi. Leneen ci xibaaru diggu bëccëg gi, mbokk yi, mbirum Aïda Ndiongue, ëttu àttekaay ba nu ko dénk tey dina sëgg ca moomi lee mbir. Lu ko waral, ñu ne nag ñi koy layool moom fi nekkoon sénatrice dañoo bëgg rek ñu daal di dakkal li ñu koy toppee. Lu ci mën a am daañu ci dellusiwaat ci suñu yeneen i xibaar. Ñu dem ba ca Géejawaay, marché Njaareem, foofee lu toll ci 100 cantine jële nañu leen fa. Tax ñu jële leen fa nag, dañu ne fa nu nekkoon mbeddum buur la. Loole nag ñu ko amal ci taxawaayu njiit ya, jaaykat ya ñoom ci seen wàllu bopp di sàkku rek ci njiiti boobile diwaan ñu fexe ba wutal leen beneen bërëb bu ñuy daanee seen doole. Ci njàng ak njàngale la ñuy wax, diggante nguur gu Sénégal ak kuréel gu mag gi lëkkale mbootaayu jàngalekat yi, déggoo am na. Lu tax ñu wax ko, protocole d'accord ba leen juwale woon xaatim nañu ko, lu toll ci 44 poñ nekk ca. Dissa Prera, Khadim Cissé ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Naw 2 ati waxtaan, nguur gi ak syndicat jàngalekat yi mujjee nañu xaatim ak déggoo. Ñaari pàcc yëpp nangu 34 poñ yi cadre unitaire de syndicat tegoon na ci kaw taabal ji.
Bés ni ki tey xaatim na li nga xamante ne ñu ngi ko doon xaar depuis 2 at, muy li ñu tuddee ay jubóo yu am suñu diggante ci lépp li nga xamante ne lii moom la ñu doon laaj. Amul point de désaccord yépp, 33, maintenant 34 accords la ñu signé ak ñoom. Te boo gisee loolu dafa fekk nun du nit ñoo xamante ne ñi rek grève de noo soxal. Daf fekk bu ñu demee grève rek dañu nu pousser ba nga xamante ne nii amul beneen pexe. Mais nag yaakaar nañu ne accords yi nga xam ne signé nañu ko ak gouvernement bi nekk na accord yoo xamante dina indi jàmm ci école bi.
Fukkeelu poñ ak benn bi nga xam ne moo gënoon indi féewalo gi, nguur gi fas yéene koo dëggal boole ci yeneen yi mu xaatim yépp.
Validation aux deux tiers yi, li ñu wax, gouvernement daf ne dina ko def validation aux deux tiers à partir de janvier 2014. Xam nga accord bu amee rek ñu mën a def mbir mi. Biñ ko xaymaa toll na ci 1 milliard 600 millions. Prévoir nañ ko ci budget bi. Ñaareel ba ñu ne li nga xam ne moom la ñu waxoon ñoom jëmale ko ci rappel bi ak ni ko gouvernement bi taxawale, dañu taxawal commission. Commission boobu aussi taxawal nañ ko. Accord boobu ñu am toll na ci ay 34 pàcc, te pàcc bu nekk wax na nan lañ koy doxalee ba kenn ku nekk xam nga sa moroom lan la war a def ci accord bi ak lan ak fan la war a yem. Kon loolu réeroo mënatul cee am.
Ngir topp ak saytu li ñu jot a xaatim, taxawal nañu benn comité de mise en œuvre. Ñuy am yaakaar rek ne grève yi dina dakk lu mu néew néew fii ak année scolaire bi di jeex.
Issa Prera, ñi dañu leen tabbu ngir ñu wattu kaaraange askan wi. Ñu ne nag seenub liggéey daañu ko door 1 fan ci weeru mars atum 2014. Di fàttali ne ñooñee du nu ay takk der, bokk na sax ca ñañu jël ay nit yoo xam ne ay way laago lañu, maanaam dafa am cër bu manqué ci ñoom. Dañ ci ànd ak Khadim Cissé, Ibrahima Kamara.
Dooleel ak xettali police ak gendarmerie mooy mbébétu agence de sécurité de proximité bii.
Di ay ndaw yu ñu jël ngir ñu bokk ci aar kaaraange askan wi, muy lu leen di may xëy ba noppi njariñit askan wi.
Solos ndaje bi mooy dañu def benn signature de convention, maanaam xale yi ñu recruter woon ci agence de sécurité de proximité boobu bu ñu doon wax, ñu jox leen police wala gendarmerie wala gaa sax administration territoriale.
Lu ëpp ci ñi soxla woon na xëy boobu daanaka jël nañu leen na waylaago yi sax desuñ ci ginnaaw.
Handicapés yi aussi nañ leen jox ay travail accueil ak standard téléphonique wala yeneen yoo xam ne dina méngoog seen handicap.
Jëwriñ bi andi ay leeral ni ndaw ñooñu duñu ay militaire mbaa ay paramilitaire, nekk lu ñu fi it benn parti politique.
Agence bi aussi defuñu ko pour Massamba wala pour Mademba, dañu ko def pour peuple sénégalais yëpp, parce que lépp loo jox gendarmerie ak police da ngay xam ne askan bi nga ko jox, joxoo ko kenn. Mënuñu nekk gendarme, mënuñu nekk policier, nekkuñu ay fonctionnaire. Si volontariat la ñu def, parce que dañu leen woo ñu ne képp ki nga xam ne soxla nga ñëw indi si ndimbal si lu ñu soxla loolu si wàllum sécurité, si wàllum leneen, na nga ñëw. Amul donc nekk dañu def benn concours wala dañu forcer kenn, non non non, da nga ñëw te si bi nga ñëw aussi si anam yu leer la ñu la jëlee.
Agent de sécurité de proximité yi taxaw temm noppi ngir soobu si li leen di xaar, ñu war a tàmbali seen liggéey bi benn fan ci weeru mars bi ñu dëgmal.
Ibrahima Kamara, sant nañu la. Mbaye Jacques Diop, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Fatou Dieng, maa ngi lay fay.
Di fàttali ne yow taskatu xibaar nga yore, nekk conseil technique ci wàllu communication ministère des sports. Daañu ci dellusiwaat, loolee moo soxal focus bés bi. Laata loole, mbokk yi, dañuy dem seeti la xew ca biti réew, ànd ci ak Fatou Kiné Dem, mu yóbbu ñu Thaïlande ak Afrique du Sud.
Afrique du Sud, ñi faral di gas desoon ci ab mbànd ni ki dibéer ji ba tey ñi ngi génn ndànk-ndànk. Mbànd yooyu nag ñuy wax ni anam yooyu leen fa defee dëppoowul ak yoon, waaye tey jii gis nañu la nga xamante ni ñoom ñoo jot a génn, kon daañu wuy ji yoon ndax anam yi ñuy liggéey moom dëppoowul ak yoon, gannaaw ba nga xamante ni rek benn xeer moo daanu woon ci seen kaw. Ñooñee nag ñu duppee ay mineur, amuñu licence ci seen liggéey. Ñi fa jot a des, kilifa yi ñi ngi leen di sànni ay bataaxal ngir ñu génn nu mu gën a gaawee, te bu ñu génnee tamit daañu wuy ji yoon ni seeni morom, te buñ fa desee tamit leneen mën na leen caa fekk muy beneen jafe-jafe, ndax wax nañ ni ci ay bis yi ñu dëgmal daañu fatt yoon boobu. Ca Thaïlande, kilifa dañoo daal di tàmbali ab opération soxal takk der ya. Loolee nag ngir mën a jàmmaarloo ko way manifestant ya nekk ca mbedd ma. Ñaari doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, kenn ki di ab takk der, ki ci des di way manifester. Lu toll ci 60 nit jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu bari. Ñeneen ñi doon manifester itam bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy bay ceeb. Ñoom nag la ñu bëgg mooy ñu fay leen seeni arriéré. Loolu nag soxal ab subvention boo xamante ne nii nguur ga moo ko defoon ci wàllu ceeb ba. Tey ji nag ka nekk jiitu jëwriñ ya foofu di Yingluck Shinawatra daal nañ koy tuumaal, ki ko tuumaal di kuréel gay saytu wàllu ger ba foofee ca Thaïlande. Benn doomu aadama la ñu teg loxo ca Haute-Savoie ca France. Moom nag la ñu kaa tuumaal di faatay bakkan. Mi ngi xewee woon fa ñu naan Chevaline. Ñeenti doomu aadama ñàkkoon seen bakkan 5 fan ci weeru septembre atum 2012. Waa jooje nag waxaguñu dëgg-dëgg kan la. Li ñu xamle rek mooy mi ngi toll ci 48 at, waaye nag ab dawalkatu moto la. Ci fàttali, 5 fan ci weeru septembre atum 2012, Saad Al-Hili, 50 at, nekk ingénieur britannique fekk baax ca Irak, ak soxnaam 47 at, yaay soxnaam toll woon ci 74 at, ñoom la ñu tiire woon ay balu fetal, ñu faatu ci seen biir oto gannaaw ba ñu wutali ci benn tali nekk ci wetu Chevaline. Benn dawalkatu vélo tamit jotoon nañ ko rey bis boobu.
Niñ leen ko waxee woon ci xibaar yi, gëstu bés bi mi ngi aju ci ñàkk jumtuwaay, rawatina ci wàllu football fii ci Sénégal. Ñu doore ko ak la xew ca stade Demba Diop. Stade Demba Diop, ku ko xam xam ne mooy dalal jongante yu bëri, waaye taxawul mu ñàkki jafe-jafe. Loolee tax na nag ñu ne daañu ko tëjaat sax, daal di koy defaraat balaa ñu koy ibbi. Leeral yi ak Cheikh Tidiane Dione.
Stade Demba Diop bu Dakar, melokaanam daal dinay jéggi dayo lool. Infrastructure bi nga xam ne nag mu ngi nekk fii ci biir Ndakaaru, daanaka mën nañ ne ni mu mel dafa jéggi dayoo.
Seen xalaat, seen liggéey dañ ko soxla vraiment si kii bi, visite bi, pour ñu mun a def ay observation, mun a joxe ay xel yuy gën a mën a rafetal liggéey bi, ñu xam ne lii jaadu na, lii jaaduwul, lan lañ si war a defaraat. Kon commission bi bu paree liggéeyam, dinañ def rapport. Rapport bi dinañ ko jébbal kilifa yi. Léegi nag kilifa yi ñoom ñooy jël décision, ñoom ñooy xam yan mesure, bu ñu xoolee rapport bi, yan mesure la ñu war a jël ci lu jëm ci stade bi.
État de délabrement boobu sax mu ngi gën a fësee fi nga xamante ne moom mooy ci tribune découverte ba. Foofee nag nga xam ne léeg-léeg sax dañuy daal di jël ay dal ngir mën a nëbb lii di trou yi.
Stade bi ni mu mel moom def naa gis nañ ko, dem nañ tribune découverte, gis nañ la fa nekk. Est-ce que xam nga xëy na nit yi bu fekkee am nañ lu ñu tiit, côté boobu lañ ci tiit quoi, parce que am na ñu nga xamante ni waxoon nañ ko bu yàgg quoi, mooy bi ñuy wax la Joola, waxoon nañu soo moytul Demba Diop mooy deuxième Joola. Mais il faut tenir compte aussi que Demba Diop 53 ans la am, 53 ans bu nga xamante ni amoon na relifting, mais relifting bi mi ngi demoon ci gazon bi, ci grille de protection bi ak un peu le vestiaire quoi. Mais aujourd'hui tribune bi aussi ñun ñëpp d'accord nañ ni xam nga li mu la wax ay genre préfabriqué dal la woon quoi.
Stade bi màggetaayam daal di jéggi dayoo, nekk nag ci stade yi nga xam ne daanaka ñoom ñoo njëkk fii nii ci réewum Sénégal. Defaraat ko dina nekk loo xam dina neex ñi nga xam ne saa su nekk ñoom ñoo fay ñëw.
Cheikh Tidiane Dione, ñu lay sant di la gërëm. Stade bu am 53 at, jafe-jafe juddu. Mbaye Jacques, naka la ñu def ba Sénégal yegg si fii?
Waaw, xam nga aussi soo xoolee xëy na politique bu njëkk ya dañu doon woon accès seen ay jumtuwaay ci infrastructure sportive. Mais soo xoolee, je pense que depuis 2002 avec l'avènement du président Abdoulaye Wade, dañu am lu ñuy wax le projet chinois, mooy projet de réhabilitation des stades. Te soo xoolee aussi avec l'arrivée, l'avènement du président Macky Sall, ils ont beaucoup plus axé sax seen politique sur les infrastructures sportives, maanaam dañu axé seen politique yëpp ak le ministre des sports Mbagnick Ndiaye sur les infrastructures sportives, maanaam nga xam ne jumtuwaay boo xam ne fépp la Sénégalais di mën a tàggate yaramam, muy ci Dakar ba Fongolimbi ba Kédougou, war nañ fa mën a tey def infrastructure yoo xam dina permettre population yi ñu mën a en tout cas exercer ñoom seen sport bi ñu bëgg wala sport bi nga xam ni moom la ñu yeyoo.
Mais stade Demba Diop, ni ñu ko waxee, daanaka moom mooy dalal jongante yu bëri. Fi mu ne nii ñooy dañ koy tëj ngir defaraat ko, ndax ci gis-gis demuñu ba mbir mi xawle na ëppi loxo ñu doog koo mën a tëj gestu, ndax ku gis ni ne parfois dañuy jël ay daal di nëbbu li nga xam ne moom mooy ruq yi, lan moo tax ñu ñëw ba egsi fii?
Waaw, xam nga stade Demba Diop soo xoolee sax xëy na dafa am lu ko tardeel, mais soo xoolee ren ji waroon na fekk stade bi nekk dans les normes internationales ba fonctionnel, parce que soo xoolee stade bi daaw ministère des sports perdre na xaalis 400 millions yoo xam dafa tombé en fonds libre, parce que tout simplement stade bi dañ ko njëkkoon adjugé benn entrepreneur. Mais malheureusement xam nga fii Sénégal dañ lay adjugé benn marché, entrepreneur bi d'accordul def recours, te soo xoolee voie de procédure yi rek dina mët 6 à 7 ba 8 mois. Donc soo defee recours, ARMP, agence de régulation des marchés publics, day def li nga xam ne mooy day suspendre donc attribution marché bi, xaaraat ba gars yi peut-être en tout cas nu ñu koy waxee maanaam ñu réétudier waat le dossier. Donc xam nga yooyu yëpp moo tax ba l'année dernière ministère des sports dafa perdre 400 millions en fonds libres yoo xam ne waroon na fekk ñu tabax stade Demba Diop ba ren kenn du wax sax problème infrastructure à Dakar.
Jafe-jafe infrastructure, waaye it beneen jafe-jafe mooy li nga xam ne mooy tàggatu ko wala bokk ñu bëri loolu la ñu jàpp, ndax sunu club yu bëri mbokk yi maanaam jongante yu bëri daal duñu fa dem wala sax ci phase éliminatoire yi ci la ñuy lajjee. Dañ ci ànd ak leeral yi Abdoul Aziz Kane, Pape Fall.
Football local bi mu ngi mel ni lu toll ci sukuraat, te feebar bi daa mel ni dafa xóot. Ginnaaw élimination équipe nationale locale ci qualification CHAN 2014 bi ci kanam Mauritanie, teg nañu ci teel a togg club sénégalais ci tour préliminaire Coupe d'Afrique. Feebar bi nag mu mel ni ci formation bi lañ ko war a seeti.
Ni la est-ce que mos nga gis ku ni man avocat la te jaaruma école primaire, wala benn bâtiment bu ñu tabax te amul fondation? Amul. Les grands joueurs dañ daan jaar UASU di jàng di football, le mercredi ñuy dem UASU di football ay championnat. Donc dañu amoon benn niveau, dañu amoon intelligence ba pare. Quand tu jouais au football, impérativement tu avais des cours après, da nga daan entraîner ba pare dem ay cours de rattrapage, ce qui veut dire que même les professeurs aidaient les jeunes footballeurs à progresser dans cette logique.
Footballu Sénégal fukk depuis ñu at yi yëpp dafa doxul ci niveau international. Lenn lañu yaakaar te taxatul tax amatul lu mu taxaloog sax lu bëri football Sénégal mooy équipe nationale. Buy ñëw état bi génne 150 millions wala 200 jox leen ñu regrouper football dellu, mais football local bi moo doxul, championnat bi moo doxul.
Waaye du formation joueur yi rek mooy problème bi, bu entraîneur yi tamit jar na seetaat.
Génn INSEP rek mooy tax nga nekk grand entraîneur, du nekk joueur professionnel rek mooy tax nga nekk grand entraîneur. Entraîneur bu mag da ngay am projet de jeu, da ngay am intelligence boo xam ne di nga ko mën a am prouver plus que ton adversaire, di mën a lire dans l'adversaire, di mën a Indi ces joueurs à ce que ñu mën a comprendre dans un terrain de football. Mais jàng si ay cahier, est-ce que tu comprends, wala mus naa football rek dama nekk entraîneur, non, non, non.
Direction technique nationale bi am na mission fexe ba tegaat yoon football local bi di faqastalu, tàmbali ci suuf ngir am ay résultats ca kaw.
Mbaye Jacques, Abdou Aziz wax na ko, football bi nekk ci guddi gu bët setagut. Ñu bëri nag seen xam-xam màcc jëm ci wàllu woowee ni formation gi moom moo des. Naam, jafe-jafe am na ci wàllu jumtuwaay. Loolu loo ci ban jàngat nga ci am?
Bon, xëy na aussi peut-être formation bi des na, mais je pense que soo xoolee durant peut-être ces 5 dernières années ou bien les 3 dernières années, au niveau de la lu ñuy wax ni direction formation du développement sportif, ñi ngi initier ay stage de formation. Parce que soo xoolee.
Ndax doguma la, ndax stage de formation doy na?
Waaw, non, dama la bëgg a expliquer rek. Stage par exemple, récemment am na benn stage de formation de deuxième degré boo xam ni ñu ngi ko tenir à Kaolack avec plus de 50 nouveaux entraîneurs yoo xam ni am nañu seen diplôme deuxième degré. Stage boobu pendant plus de 15 ans amul woon au Sénégal. Donc bi nga xam ne la direction de la formation du développement sportif bi Aline Diakhaté Mbaye ñëwee ak la fédération sénégalaise par le biais du directeur technique Mayacine Mar, ñu def stage boobu, génn nañ ci ay xale. C'est vrai que li ñu wax ne peut-être que le football est en crise, man bon, je ne suis pas d'avis que le football est en crise. C'est pas parce qu'on a gagné la Jeanne d'Arc, c'est pas parce qu'on a gagné le Jaraaf ou bien on a éliminé Diambar que football mi ngi en crise. Parce que bu ñu yàkkamti, parce que aussi loo gis dafay commencer ci benn. Tey club yi soo xoolee, ils sont peut-être à leur quatrième année boo xam ne dañu nekk dans le football professionnel. L'autre aspect mooy soo xoolee aussi que le président Augustin Senghor wax na ko, ñun du ñu dem recruter à l'extérieur, mais ñun on prend nos meilleurs. Loolu aussi ça pose problème. Boo xoolee équipe burkinabé da ngay gis am na, dina am Camerounais, dina am Malien, dina am Guinéen, mais ñun suñu équipe bi nos meilleurs club ivoirien ñoo leen di jël, club marocain yi, club tunisien yi, même léegi sax Guinée sax dañuy ñëw ak Gambie di puiser fii. Loolu aussi ça pose problème. Donc il faudrait aujourd'hui que les clubs au moins aient un environnement financier qui leur permet d'avoir les meilleurs joueurs. Parce que booy prétendre aussi à un accès wala booy prétendre pour dem campagne africaine, da ngay préparer en conséquence pour soo buggee yegg tour yi nga xam ne moom mooy tour Ligue des champions, pour nga mën a au moins récolter la manne financière, tu te prépares en conséquence.
Club yooyu sax la ñuy des, Jaraaf ak Ñaari Tali di misaal club yoo xam ne yu siiw la, bokk na ci Jaraaf mu yàgg fii lool, terewul ña fa nekk léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe, rawatina bu ñuy tàggatu, ndaxte bërëb bu ñuy tàggatoo lu ci mel ni terrain amuñu ko. Dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diawo, Papa Fall.
Lottu nañu ci ñàkkum terrain bi. Jaraaf, Ñaari Tali, ñaari club yu bokkul histoire waaye bokk jafe-jafe mu leen di gàllankoor ci résultat yi.
Ñun Ñaari Tali, loolu mooy suñu principal problème.
Li ñu war a tàggatu du doy benn ngir amuñu terrain boo xam ni moo nekk suñu disposition, parce que boo ko amoon da nga mën di entraîner suba si, entraîner ngoon gi.
Lii moom maa la ko wax, mun nañu taf yëngal nii rek, waaye fii ak 2 at bu fekkee ne amuñu terrain du ñu dem fenn, dañuy wàcc si ñoom.
Ñàkkum terrain boobu dem na sax ba di leen di gaañ ci wàllu koppor.
Bu ñu bëggee entraîner ci condition yu baax, dañuy dem louer stade Demba Diop fay. 2 waxtu la ñuy fay, boo paree keneen a ngi taxaw.
Demba Diop 2 waxtu lañ ci am par bés, 2 waxtu yi dañ koy louer di ci entraîner, te yenn saa yi aussi booy tàggat sa yaram da nga war a làqatu, koy war la gis. Donc yooyu yëpp bu dajaloo amuñu fu ñu ko defee, def naa ne loolu daf ñuy gàllankoor.
Club yi di woote ndimbal.
Lancer un appel aux autorités, à la municipalité de Dakar, surtout au président de la République, que ñi nga xam ne gis nañu ay espaces yoo xam ne mën nañu ci entraîner, vraiment ñu jox ñu ko. Bu ñu ko joxee nag, bu ñu seetaanee 2 at, 3 at defuñu ci dara, ñu nanguwaat ko.
Nguur gi commencé na ci béy waaram, doore ko ci stade yi ñu samp ci diwaan yi.
Mbaye Jacques, taf yëngal, Djibril Wade loolu la wax ak Ndofène, ñu ne jafe-jafe am na ndaxte dañuy dem bay loué génn ay koppar. Lan moo tax club bu ci mel ni Jaraaf ak ni mu yàggee fii ci Ndakaaru amuñu club? Loolee nguur gi moo ko waral wala ak càggante la?
Bon, quelque part man je pense que je suis d'accord sur les propos tenus par le président Djibril Wade. Mais par contre Ndofène d'accord ma ci ay propos, parce que man Médina laa dëkk. Jaraaf amoon na terrain. Mais terrain bi ñoom jéemuñu xool nan nañuy rentabiliser terrain bi wala nan nañ koy defaree, parce que Jaraaf, man bi ma juddoo ba léegi, y a plus de 40 ans, Jaraaf fa la daan entraîner. Mais Jaraaf dafa bàyyi base am, amoon na terrain boo xam waroon na ko mën a exploiter aujourd'hui, am ci ay vestiaires, defar yëpp, mais defaruñ ko. Et puis soo xoolee par exemple un club comme le Jaraaf, ñaata joueur la jaay, ñaata xaalis la encaissé, mais amuñu sax foo xam ne, mais ça pose problème. C'est parce que tout simplement aussi quelque part il faut revoir aussi le profil du dirigeant. Par exemple le cas de Ñaari Tali Bien sûr, depuis 50 ans le Jaraaf existe.
lañ war a jiit
69 ba léegi ñu Defuñu fa dara ba école Médine léegi soo xoolee sax maanaam dépotoir la, te terrain bee ngi foofu, war nañ ko mën a à l'époque ñoom xëy na. Et puis Jaraaf am nañu terrain de football. Jaraaf am nañu kër Jaraaf, beneen kër, terrain bi foofu ñoom ñoo ko moom, mais exploité wuñ ko, dañ ko bàyyi noonu.
Ndax am nañ jumtuwaay yu ko waral sànq ay club ak koppar yooyu.
Mais Mais jumtuwaay boobu Mais xam nga jumtuwaay boobu yëpp xel la. Soo xoolee ñoom, avant ñuy passer de statut professionnel, c'était le club avait un statut amateur. Mais jaay nañu ay joueurs, mais xaalis yooyu kenn xamul fu mu dugg, kenn xamul lan lañ ko def. Ça pose problème. Le Jaraaf, entre Mame Birame Diouf ak Moustapha Diallo ak yeneen joueurs yi, ñaata millions la ñu encaissé? Su matul milliard aussi war na ko jege. Donc ça pose problème quelque part aussi. Les dirigeants n'ont pas d'esprit d'initiative pour développer, essayer de trouver au moins yoo xam ne dina leen permettre ñoom ñu am ay jumtuwaay yoo xam ni moo doon patrimoine bi.
Mais Jacques, ndax it yombul rek nga jël lépp lépp wekk ko ci ndoddu dirigeant yi aussi, ndax it ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi wala ñoo xamante ni si ñoom lañ dénk wàllu tàggat yaram amuñ ci aussi part de responsabilité?
Non, dama lay jox exemple. Xam nga tey soo xoolee ku mel ni Jàmbaar, ñoom wut nañu ay voies et moyens ba am seen ay infrastructure. Ku mel ni par exemple Génération Foot, ku mel ni par exemple Dakar Sacré-Cœur, ñooñu am nañ seen ay infrastructures yoo xam ne ñoo ko moomal seen bopp. Am na ay club yoo xam, par exemple un club comme Ñaari Tali, tey su amoon li club yi am, parce que c'est des gens ambitieux, am na lu ñu bëgg. Donc je pense que quelque part il faudrait aujourd'hui un dirigeant de type nouveau, mais aussi un club de type nouveau dans ce pays-là.
Ñaari Tali, Djibril Wade nee na mbir mi ñoom taf nga la ñuy def sànq, nga ni d'accord nga ci seen.
Non, d'accord naa ci li wax, parce que moom peut-être ñoom amaguñu sax. Par exemple Ñaari Tali su amoon âge yi Jaraaf am wala kii wala yi Jeanne d'Arc am, kon dépassé nañu fi, wala yi Gorée am. Mais xoolal club yooyu yëpp, ñaata joueur la ñu jaay. Chaque année nga dégg club yooyu am na ay joueurs yu ñu jaay, mais doo xool, du ñu xalaat sax ne xaar ñu dem jënd benn terrain Mbao wala xaar ñu dem jënd benn terrain fii pour investir. Non, ñoom ils veulent attendre tout de l'État, alors que ñoom c'est des privés. Ils ont opté pour aujourd'hui faire du football professionnalisme. Le professionnalisme donc nécessite, donc c'est un investissement boo xam ni après il y a des retombées, yow yaa koy kii. Tey par exemple club bi bu ñu leen waxoon ni tey par exemple Cour des comptes wala par exemple inspection générale dañuy ñëw, yéen ñëpp xool seen compte, ce sont les premiers à refuser pour ruer dans les brancards pour dire ils ne vont pas l'accepter. Maintenant, quand il s'agit de demander à l'État, ils disent que l'État doit les accompagner par le biais de la Fédération sénégalaise de football, parce que État bi dafa délégué ay pouvoir la fédération. État tey buy jàppale Fédération sénégalaise de football lay jàppale.
Mbaye Jacques, Rapidement, temps bi daf ñoo dab.
léegi ñu xool.
Laaj bu mujj bi mooy ndax jafe-jafe yi nga xam ne yaa ngi koy wax sànq ñu koy nemmeeku, ndax léeg-léeg demul ba fexe ba yàq lenn ci résultats yi nga xam ne waroon nañ ko.
Non, ça influe sur les résultats. Par exemple, dama lay jox benn exemple. Xoolal aujourd'hui par exemple la Mauritanie. Ils ont réglé le problème du sport. 1% des recettes, 1% des recettes douanières sont versées au sport. Mais je pense qu'aujourd'hui les dirigeants sportifs, tout comme aussi les autorités, war nañu réfléchir pour voir par rapport aux recettes, qu'est-ce qu'il faut verser au moins un pourcentage au sport, ñu permettre leen ñoom ñu mën a xëy na bénéficier wu des préjugés yoo xam ne dina leen permettre ñu am de bonnes performances.
Mbaye Jacques Diop, ñu koy jaajëfal, mu nekk taskatu xibaar, nekk conseiller technique ci wàllu communication ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram. Dañuy dem ci ponk bu mujj bi, li ci yéenekaay la ak Fatimata Ba.
Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. CREI yi dee na, Cour de répression de l'enrichissement illicite amatul. L'Observateur ne président Macky Sall suul na ko ba pare nag, léegi bëgg taxawal beneen. CRIEF lay tudd, maanaam Cour de répression des infractions économiques et financières. Loolee moom la ñuy ruumandaat ca palais ba. Kii moom CREI yi biñ fi jëlee moo ko indi tey fi mu nekk. Karim Wade, Le Quotidien ci ay mbiram la xëy, ndax lu bees am na ci. Cour suprême dina def ab recours ngir rek xool mbir moomee ndax dinañ ko yóbbu ca Conseil constitutionnel am déet. Laata loolu, ki moom dossier am dina jàll tey ca cour d'appel. Aïda Ndiongue, ay avocat am am ab niilal ci topp giñ koy topp. Macky Sall, partiyam bi di APR wane na boppam ci réforme bu constitution bile. Sud Quotidien ne apériste yi daanaka ñoom ñëpp ànduñu ci constitution bi leen Amadou Mahtar Mbow proposé, te moonte de moom njiitu réew mi ci boppam moo ko sàkku woon. Waaye daal mel na ni constitution Mbow bile du bi ñu doon xaar. Kii moom pareegul ci rapportu CNRI bi, ndax ci Le Quotidien bi mu nekkoon démb ba tey mi ngi fa. Professeur Ismaïla Madior Fall ne Amadou Mahtar Mbow bu bëggoon ñu nangul ko li mu xaatim ci rapportam boobee, dafa waroon a réaliste, maanaam rek wax lu mën a nekk, waaye li mu bind ci constitution bile xel mënu koo nangu. Walfadjri moom ci wote gox-goxaat yu 2014 yi la xëy. Parti démocratique sénégalais di ko waajal bu baax a baax. PDS bu Abdoulaye Wade li mu bëgg moo di gox bu
Nekk mu ne fa, maanaam jël mairie yépp. Loole nag du yomb. Ñi ñoom seen mairie yi yëngatu nañ bu baax a baax. Le Populaire ne Thiès, Diourbel ak Mbacké daanaka coowal suuf moo lëmbee seeni mairie yi. Ñu joxoon ci nag baaraamu tuuma maire yi fa nekk di Yankhoba Diattara ca Thiès, Jacques Baudin ca Diourbel ak Iba Gueye ca Mbacké. Ñoom daal ni ñu yoree mairie yooyee jur na coow lu rëy. Li xew démb tamit rëy na. Nguur gi ak syndicat jàngalekat yi juboo nañu. Le Populaire ne ginnaaw 2 at yoo xamante ne ñu ngi koy négocier. Tàggat yaram, Boy Niang 2 ci L'Observateur ne bi Baye Mandione di simb boobu xale bu ndaw la. Doomi dégol bi yemu ca, ndax ci Le Populaire nee na bu dee Baye Mandione mooy dofi caaroy, man dinaa ko faj. Combat boobee nag dina am 23 ci weeru février bii. Football, stade xëy tey ci huitième de finale yu Ligue des champions yi nga xamante ne dina door tey ci diggante Manchester City bu Yaya Touré ak Barcelone bu Lionel Messi. Match boobee nag du yomb, ba tax na waa sport tuddee ko ab choc. Dina am tey jii. Ñu yendoog jàmm.
Fatimata Ba, ñu lay sant di la gërëm, yéen tamit nag noonu ci teewlu bi, yendu jàmm.